Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Tribune yéenekaay bi dikk ak ñun si réforme yi nga xam ni dama ne la am na si justice pour Sénégal, ndaxte gis nga réforme yi nga xam ni gaa ñi organisé woon nañ ko jëmale ko si wàllum justice bi, dama ne la ab farce bu rëy la mujjee indi di, ndaxte ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fekkee woon li nga xam ne moom moo di assises yi, daanaka ñu si bëri meer ba futt la ñu def. Dama ne la Tribune yéenekaay bi dañoo xamal ni ay délinquant ki ñoom seen daanaka ñoo bokkoon si assises yi nga xam ni dama ne la gouvernement bi organisé woon na ko ngir ñu indiwaat coppite ci ay xar kanamu justice pour réew mu Sénégal. Waaye dama ne gis nga coow li mu ngay mel ni tulleeg man leen, ndaxte bu dee Moussa Niang bu gëm sa bopp ne gis nga assises yi si boppam mooy wane na ne justice pour réew mu Sénégal si boppam bu dee mag la, jàppal ne foo lamb rek mu ngay métti. Waaye gis nga bu dee maître Abdoulaye Tine ne li ma gëm dëgg-dëgg mooy njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak bati ministre de la justice bi ñoo warutoon teg seen tànk si Conseil supérieur de la magistrature bi. Waaye nañ ko wax te dee amuñ fa place, lañ fay def. L'Info Quotidien di dikk ak ñun si dialogue national bi nga xam nii ñu ngi ko doon waxtaane ay réforme justice ngir ñoŋalaat ko. Waaye dama ne gis nga coow li nga xam ni am na si dialogue boobee, man la participants yi ñoom ñoo doon coow seen biir rek, ndaxte Aliou Ndao si boppam bàyyeekoo si coalition Benno Bokk Yaakaar daal nay teew si dialogue bi de, ndaxte la mu wax dëgg-dëgg kay mooy gis nga coalition Diomaye président si boppam ñoo fortoon teew ne gis nga boo bëggee dégg dëgg gaa ñi dañoo bet dee. Te gis nga moom Aliou Ndao mooy laajte si boppam fan la réew mu jëm si li mu gis si dialogue national bii rek. Gis nga bu dee Moustapha Diakhaté ne la gis nga boo bëggee dégg dëgg assises yi nga xam ni gaa ñi woote nañ ko dëgg dëgg ab saaga la fii si réew mu Sénégal de. Waaye jamal ko si njabootu judiciaire lañ ko wax te dee. Te gis nga moom njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye dafa invité na ñi nga xam ni ay anciens détenus la ñu de ay crime. Ma ne la lii kay moom mooy ali kalaj ji. Abdoulaye Wilane ne boo bëggee dégg dëgg gis nga gaa ñi seen dialogue bi ab arme de distraction la de. Ma ne la pour nelawal tey gëlëmal askan bi, te lii kay moom moo jéggi dayo te day waar. Moom tey de li soxaloon askan wi dëgg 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 mooy fi leen di askan wi doon xaaree di. Ma ne loolu mooy urgence, gaa ñi dañ si waroon wax. Kon nag jàppale na dialogue bi nga xam ne gaa ñi woote nañ ko, dama la pour nelawal askan wi te leen di gëlëmal rek la de. Te gis nga li boo bëggee dégg dëgg ab perte temps dëgg la de, ndaxte moom Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye kay boo bëggee dégg dëgg xamuñ sax fuy métti te xamuñ sax li nga xam ni moom moo gën a urgence askanu Sénégal di ak i priorité. Les Échos yéen a kaay bi dañu indil kàddu yi nga xam ni dama la ma Moustapha Diakhaté yëkkati na ko gannaaw si assise yi nga xam ni gaañ si justice bi lañ ko amaloon de. Dama ne Moustapha Diakhaté si boppam mooy wax wàllum cirque populiste. Déggal loolu, nee na gis nga li gars yi doon waxtaane ndiki démb si justice bi ab attentat contre la république la de. Ma ne la gars yi lu ñu def koy ndiki démb si wàllum constitution bi ab saaga la ak magistrature. Te gis nga moom Moustapha Diakhaté la muy ñaawlu te koy dénoncé kay dëgg-dëgg mooy invitation yi nga xam ne gars ñi invité nañ ko ay anciens détenus politiques contre crime si ñi nga xam ni dama naan ay assassins lañ te ñu faatoon maître Babacar Seye. Révélation yi doy waar yi kay boo bëggee dégg dëgg Moustapha Diakhaté moo ko def de. Le Quotidien di dikk ñun nag ci assises yi nga xam ni gaa ñi amal nañ ko si mbirum justice. Te gis nga moom jiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye dama la fi mu ne nii daal nay réinventé la roue nag. Yëglekaay bi kay moo ñu ko xamal, yëglekaay bi dañu xamal nii dama la gis nga liste bu njëkk ci nga xam ne ñoo si participé woon, daanaka am na coow loo xam nii am na fa mu tàmbalee waaye amul fa mu yem de, ndaxte ay personnalités yi nga xam ne gaa ñi invité woon nañ leen dañoo participé woon si concertation pour atum 2018. Te gis nga réforme bu Conseil supérieur de la magistrature ak i parquet bi dama la moo nekkoon sujet yu tàng jër, sujet yoo xam ne daanaka maanaam dafa tàng bay la xaate kay. Bés bi le jour di dikk ñun ba tey si assise justice bi nga xam nii dama la coow la indi si nga xam ne ñoom ñoo di participants yi de, ndaxte ñoom participants yi la ñuy ñaawlu kay dëgg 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 mooy doxalinu assise bi, ndaxte lu ëpp si ñoom dañoo jàpp ne maanaam la ñu ko doxalee te niñ ko amalee moo jaarul yoon. Lii kay moo waral ñi nga xam ni ñoom la ñu invité woon dañoo mer ba futtu si teewaayu Clédor Sène ak ñeneen ak ñeneen bokk si ay détenus politique yu parti Pastef. Ba tax na gis nga ñi nga xam ne ñoom ñoo teewaloon APR ak i Amadou Ba bu candidat bi la ñuy ñaawlu koy métti li kay moom mooy doxalin bi rek. Te gis nga moom ministère de la justice bi nga xam ni moom mooy daal di présenter ay excuse am rek tey leeral li nga xam ni moom moo waraloon yenn si ay invitation de. Ma te gis nga liste bi si boppam moo nekkoon li nga xam ni moom moo di te nu doxin nu liggéey bi rek, kon kay nañ ko nangu. Waaye gis nga bu dee professeur Babacar Gueye moom mi nga xam dañu désigné woon ngir mu daal di faciliter li nga xam ni moom moo di rapport Isaac Yankoba Ndiaye, ma ne la gaa ñi si boppam ñoom ñoo yombaloon ngir ñu réformer justice bi. Kon kay ana coow li? Journal La Dépêche di dikk ak ñun si coow li nga xam ni dama la dafa amoon si digganteeg Serigne Mboup ak li nga xam ni moom moo di wàllum surfacturation bu ay kit de dialyse. Waaye gis nga ñoom accusateurs Li nga xam ne ñoom ñoo tuumaloon ki nga xam ne moom moo di Serigne Mboup si boppam, xam nañ ne ñoom ñoo ko tooñ te xam nañ ne ñoom ñoo juum. Moo taxit ñoom Carrefour médical bi si boppam ñoo ngay jéggalu kàddu yi nga xam ne yëkkati woon nañ ko daal di koy tuumal te koy gàll si loosu Serigne Mboup. L'Observateur duñu indil entretien bi nga xam ni dama ne la accordé nañ ko nag ki nga xam ni moom moo di ancien ministre des forces armées bi di maître Omar Youm. Yëgle kaay bi di ko ñu nag si kàddu yi nga xam ni moom Omar Youm daal na koy yëkkati, dama la si diggante ak Ousmane Sonko ak coowalu borom ñaari tul yi. Ma ne la Ousmane Sonko si boppam moo fi yàgg taxaw ne dama ne la faaw ñu criminaliser nag li nga xam ni moom moo di homosexualité ak kàddu yi nga xam ne moom Ousmane Sonko yàgg na koo yëkkati. Ma ne la kon kay ana lan mooy ndey tey mu taxaw si biiru université bi ne mbirum tolérance fi si réew mu Sénégal? Kàddu yi kay dafa mel nii yàlla ak yàlla lii kay moom moo yéeme doy waat. Gis nga Omar Youm ne tant que projet bi nga xam ne moom Ousmane Sonko daal na koy proposé Sénégal yi noppiwul ngir jëmale ko si mbirum emploi, ma ne la xëyum ndaw ñi, kon kay jàppaleen ne lii sotti de. Waa baax na rek. Réew mi quotidien di ak ñun nag si kàddu yi nga xam ni moom premier ministre Elimane jëwriñ bi di Ousmane Sonko daal na koy yëkkati nag, dama ne si li nga xam ni moom mooy autosuffisance alimentaire, ma ne nan la ñuy def ba nag mën a moy ci indi jafe-jafe si mbirum dundun ji. Ba tax na moom premier ministre Ousmane Sonko ne kaay ma wax leen nag, bu yeboo na seen xel dal, ndax daañu réussir li nga xam ne moom moo di pari bi ak jéego yi nga xam ne def nañ ko ngir mën a woytu li nga xam ne moom mooy autosuffisance alimentaire. Ñu jeexalee ko ak journal Yoor Yoor bi di dikk ak ñun nag, ma ne la si longue marche révolutionnaire citoyenne bi nga xam ni dama la yëgle kaa bi si boppam da see def ab taxaw seetlu, ab taxaw jàngat, ndaxte sa mai si atum 1968, ma ne la jàpp le 24 mars si atum 2024. Yëgle kaa bi di dikk ak ñun nag si ñi nga xam ne ñoom ñoo si faatu, ñàkk seen bakkan ak ñu si jëlee ay gaañu gaañu yu métti de. Dama ne lu toll si 40 nit yoo xam ni dañ cee ñàkk seen bakkan ak si 250 yoo xam ni dama ne la ay gaañu gaañu lañ ci am si au temps de Senghor, ma ne la si 1er décembre si atum 1963. Te gis nga si ñoom étudiants yi nga xam ni dañ leen a faat ci ay soldats yi nga xam ni ma ne la soldat Senghor la ñu de. Ku si mel ni Solomon Khouri, moom ñu ngi ko faat sa mai 1968 sa université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Omar Blondin Diop ñu ngi ko faat sa 11 si weeru mai 1973 sa diwaanu Gorée. Waaye dama ne gis nga fipp bi nga xam ne amoon na si atum 2000, dama ne la gis nga moom président ba woon di Abdou Diouf moom moo ko waraloon de. Waaye ma ne la moo waraloon kay moom président Abdoulaye Wade daal di toog. Te gis nga yëglekaay bi dikk ak ñun nag ci sauvagerie bi nga xam ni daal nañ am ci régime mu Macky Sall bii, ma ne lu toll nag si 209 si ay nit ñoom la ñu fàdde. Yëglekaay bi di ñoo xamal nii lu ëpp nag si 400 si ay blessé moo am si atum 2009, ma ne la si fitna gi nga xam ni moom président Macky Sall moo ko teg ab askanam da. Lii koy yëglekaay bi moo ñu ko xamal. Ma ne la yoor yoor bi dañu fàttali ne gis nga répression yi nga xam ni daal nañ koy teg ak i fitna si kaw journaliste yi de taskatu xibaar gi. Te moom Ousmane Sonko ñu ngi ko exclure woon na, génne ko si langum politique bi, ma ne la bésub le 25 mars la woon de si atum 2024, gannaaw ay révolution citoyenne ak i alternance politique bi nga xam ni ma ne la bu nekk toon loolu kon làmbaay ñaaw. Yoor yoor bi fi mu ne ni daal nay taxaw si mbir mi de. Waa baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.